ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 27 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru avril ci atum 2022. 27 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na, li ñu ci gën a taam mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Muy ñaan gu mat a bëril ci fan yi mujj yi ci weeru koor. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen nattale Laylatul Qadr ci fan yu tool yi ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: taxarru laylatal qadri fi l watri min al asri al awaaxiri min ramadan. Rawaahu Buxaari.
عليك بخير.